Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabii rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al arjax wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wali bijaahihi abwaaba xikmatika aftax.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi irrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu keppaangoog salaatu ala nabi gépp, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte di dellusiwaat ak yéen ci sunu jotaay bi ñuy ànd ak yéen ci xasida gu màgg gu tedd gu riis gi te mooy muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma wala miftaahu saada fi salaati ala xayri saada. Ñoo ngi woon ak yéen ci buntu alif, te tey la sunu 50eelu jotaay ak ñett, di sunu 50eelu tur ak ñett. Wax nañ ne buntu alif bi rek lu mat Allahu haadi ci ay tur ñëw na ci. Kon tey ñu ngi ñëw ànd ak yéen ci salaatu gi te mooy Muhammadinil arja. Allahumma salli ala sayidina wa maulana Muhammadinil arja wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wali bi jaahi abwaaba xikmatika iftax. Salaatu googu lañuy ànd ak yéen. Yàlla nga julli sëlmal ci sunu sang sunu, Yàlla nga julli, Yàlla nga julli ci sunu sang sunu kilif Muhammad mi nga xam ne mooy arja, mooy ki gën a lëng ci nit ñi, mooy ki gën a mat ci nit ñi, mooy ki ëpp xel ci nit ñi, mooy ki ci gën a rafet idée, ki ci gën a rafet xalaat, mooy ki ci gën a mat xel. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nit ki gën a lëng ci wet yépp nag, gën a lëng ñëpp ci bind, gën a lëng ñëpp ci xel, gën a lëng ñëpp ci jikko, gën a lëng ñëpp ci jëflante. Lu mën a doon rek yonent bi moo ci gën a lëng. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ëppoon ñëpp xel, moo ëppoon ñëpp, moo gënoon ñëpp idée, daan tudd Yàlla lu bari, waaw wan ginnaaw neen, waxtu wu ne muy noppi, doonoon ku modeste, yor jikko ju nooy, jikko ju tedd, nga xam ne mbokk ak ki ko sore ci mbokk, ki am kattan ak ki lompañ ñoo yem ci moom ci dëgg. Bëgg miskin yi, daawul xeeb kenn ngir ñàkkam, daawul wekk kenn ngir nguuram wala lam am. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallama. Yoroon jikko ju rafet nga xam ne kenn mësu koo jox loxo, moom mu njëkk a rocc loxoom, yow kay yaay njëkk a rocc sa loxo. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam. Ay saxaabaam daan leen seeti di nemmiku ci seen mbir, di toog ci suuf, waaw, di defar dàllam, di ñaw yëreem. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moo gën a lëng ci nit ñi. Xam ngeen ne yonente bu ci ne suñ borom da koy jox xel, loolu daa bokk ci melo yi gën a feeñ ci yonente yi sallallahu alayhi wa sallama. Suñ borom nag moo tànn Seydina Muhammad def ko mu gën a lëng ci lépp, ci bind ak ci xel ak ci jëflanteeg ci jikkoog ci lu mën a doon rek. Moom yonent bi mooy ka ci gënoon a lëng.
Gën a ëpp ñëpp xel, gën a màgg ñëpp jikko, am xel mu mucc ay, bokkoon ci ñi gën a intelligent, ñi ëpp xel, ñi gën a lëng xel moom la. Bokk na ci li wane matuk jikkoog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xel mu jub, xel mu ñaw te gudd te rëy, lu mu njort loola am idée yu jub, mën a def tadbiir ci mbir. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi mooy ki gënoon a lëng ci wet gu ne, moo ci gënoon lëng, gën a ay idée mooy idée yi gën. Ba Yàlla bindee àddina ba àddina di jeex, lim fi jox ci xel ci yonent bi jox ko keneen. Ba muy ndaw ba yonent gi di ñëw ci moom ba ni muy génne àddina, loolu yëpp dañ koo seetlu ci moom. Te xam ngeen ne ab xel nag mooy taaru nit. Nit buñ ko dee wax xelu moo tax, xelu moo tax. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, borom xel la woon. Moo tax xel mooy lépp. Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu daana wax ne xel mu jub te ñaw te rafet wecci nag wilaaya, waaye xel mu gudd te ñaw te ñaaw wecci nag seytaane. Xel mu guddul, gàttul, ñaawul, rafetul wecc na ak ndox. Yàlla joxul doomu aadama lu gën xel. Nit saa yu amee xel te xel ma xelu, foo ko fekk ci lu am njariñ, ci lu koy jariñ àddina ak alaxira lay ne. Foo ko fekk dana sori mooy Yàlla, foo ko nekk, foo ko fekk mang ca lu baax ak jaamu Yàlla. Xel daal mooy xelu lu baax ni ca, xel daal mooy xelu xam lu bon nga sori ko. Kon yonent bi nag moo ëppoon ñëpp xel, waaye mbir moom doon moo ci gën a lëng, moo gën a équilibré ñëpp, moo gën a tedd, moo gën a màgg, moo gën a lëng ci bind, bind bu mat sëkk, bind bu jekk, bu taaru. Ñu bind ko mel ne moom dañ ko bindee naka sopp. Xam nga ne ñun ñii kenn ku ne buñ la doon bind te ngay wax nañ lay bindee, kenn du la dàq. Yonent bi nag xasaat ne na ko yow dañ laa bind nga mucc ci benn ayib, daa mel ne bañ lay bind dañ laa bindee nam la soobee. Xulixta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xulixta kama tasha. Kon moo gën a lëng ñëpp ci bind, waaye jikkoom it mooy jikko ji gën a lëng, jikko ji gën a mat, jikko ji gën a rafet, jikko ji gën a taaru. Jëflante moom itam moo ci gën a lëng ñëpp, ay melo tamit noonu. Kon al arjax mi ngi noonu, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, moo gën a lëng ci nit ñi, moo gën a mat ci nit ñi, moo gën a màgg ci nit ñi. Lu mu mën a doon rek, lu mu mën a doon ci lu baax rek, yonent mooy ko ci gën a lëng. Sëriñ bi nag ba mu ne Yàlla, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad bi nga xam ne mooy arja, na nga sëlmal ci moom ak ñu ñëm ak i saxaabaam. Waaye nag mu tekki ne maa ngi lay ñaan ci barkeb yonent bi nga ubbil ma say buntu xikma, say buntu xikma. Xikma bi sëñ bi ñaan fii nag Yàlla ubbil ko buntu ya, mooy xikma moom la Alxuraan di wax naan yuutil xikmata man yashaa. Yàlla mooy jox xikma ku ko soob, te Yàlla kum jox xikma jox na la a yiw wu bare bare. Xikma nag bi sëñ bi ñaan fii ci salaatu gi lu am solo la, mooy lu ne nga teg ko palaasam, lu ne nga teg ko barabam. Loolu mooy xikma. Am na ñoo xam ne alxikmatu, te ñooñu Ibnul Xayim ci la bokk, nee na alxikmatu mooy nga def li la war ci anam gim la waree, ci waxtu wim la waree. Loolu mooy alxikmatu.
Am na ñu wax ne alxikmatu, te Imaamu Nawawi ci la bokk, xam-xam la boo xam dafa làmboo, dafa meloo ay atte, waaye nag ëmb xam Yàlla, ànd ak njàccaaruk bëti xol, ak yar sa bakkan, ak dëggal dëgg, ak jëfe dëgg, ak moytone ko sori topp bànneex ak caaxaan. Xikma mooy tax nit ki xam dëgg dëgg la réalité des choses ni mu amee ca la ca doomu aadama attan. Xikma nag am na ay xeet, am na ay xaaj. Bu dee xeet yi, am na xikma boo xam ne xikmatun ilmiya nasariya la, te foofu ci ngay xamee la nëbbu ci mbir ya. Xam-xam boo xam ne nii dafay lënkaloo xam sabab yi ak ki waral sabab yi, xam yëngu bi ak la ko yëngal, xam ki waral lënkaloo gi am ci sabab yi ak ki sabab sabab yi, ci bind ak amal, ci dogal ak ci yoonal. Beneen xeetu xikma bi nag xikmatu amaliya la, te mooy lu ne nga def ko, lu ne nga teg ko palaasam, lu ne nga teg ko wàccuwaayam. Bu dee xaaj yi nag dafa am xikmatun fitriya, xikma boo xam ni Yàlla moo koy jox ku ko soob, Yàlla moo koy may ku ko neex, muy ngëneelem, loxob jaam bi amu ci. Xikma boobu moo taxoon Omar Ibnu Xataab radiyallahu taala anhu ba muy bind Abu Musa al Ashari, mu ne ko xikma nag doonul ci ay at yu bari de, Yàlla moo koy jox ku ko soob. Waaw, xikma newul ci ay at, newul ci ak mag ak gone, waaye Yàlla moo koy jox ku ko soob. Xam naa du soreek lañ naan pour puso borot, gone mën na ko far, mag mën na ko far. Loolu mooy xikma. Am na xikma boo xam ne muktasaba la, boo xam ne jaam bi moo koy faggu ci jëf sabab yi tax mu am xikma boobu. Xikma boobu la koy maye wala la koy xañe mu bàyyi ko. Su ko defee ne xikma daal di wommatu nag, ak wommatoom yomb ci moom. Bu ko defee nag muy wax baate xikma te di ko jëf ba nit ñi seede ko ci ab yëngatoom ak ci dalam. Xikma bokk na ci la koy maye bari expérience ak bari looy jàng ci école de la vie, daara yi àddina bi. Damay faral di wax ne téere yi ñoo fi nekk ak terrain bi. Terrain bi mooy àddina gi. Min téere yi baax na lool, waaye min terrain bi tamit baax na. Xikma nit ki dana ko jëlee ci jariñu ci dund lim dund ak at yim am, di toog ak gaay yu baax ñi ak di jaxasoog ñoom ak di jariñu ñoom, moom itam dana maye xikma. Moo tax ñu ne suuf bu tawee, ni taw bi dina lee suuf, gàncax yi génn, toog ak wala noonu la leeru xikma di dundalee xol yi. Jaamu Yàlla dana ko maye, sori mooy Yàlla yi dana ko maye, topp bañ a topp bànneex dana ko maye. Moo tax ñu wax ne ku jaamu Yàlla ceeg ndawam, bu doonee mag, Yàlla jox ko xikma ceeg magam. Wala ma balaxa asudu wastawa aataynaahu hukman wa ilma wa kadhalika najzil muhsinin. Wax nañ ne loo gis am na caabi. Caabi xikma nag mooy dàq bànneex, bañ a topp bànneex. Xam nag léegi xikma ñëw ba noppi it bokk na ci li koy maye di lekk lu lew, di naan lu lew, di sol lu lew. Bokk na ci li koy maye dégg diine. Te nag moom xikma yiw bu bare bare la. Yootil xikmata man yasha wa man yootil xikmata faqad utiya xayran kasiran wa ma yadakkaru illa ulul albaabi. Noppi dana ko joxe. Noppi nag buñ ko dee wax mooy noppi ci lu amul njariñ, néewoon wax, booy wax wax dëgg, booy wax wax lu am njariñ wala nga noppi. Kon mi ngi noonu. Ba tey bokk na ci li koy maye lañ waxoon Luqmaan Hakim, bañ ko laajee ne ko waaye yow noo def ba am xikma bii sasas yi ngay wax, mu ne ñaar la ma lañ ma togg daal, lañ ma togg, maam la ma Yàlla gàddul loola man duma ko toggoo, lañ ma sant nag gàll ma ko loolu duma ko sànq.
Xam nga fi mu toll nii Yàlla daf ñoo togg jaamu Yàlla. Nit ak jinne dañ leen a bind ngir ñu jaamu Yàlla, waaye wërsëg bi nag Yàlla moo ñu ko gàddul. Ñun nag ba noppi diggal ñu jaamu Yàlla. Nit ku ne sëñ Saali waxoon na ko radiyallahu taala anhu, moom mi nga xam ne ci bis bii ci weeru milaad yi dafa jóge woon. Nee woon na sëñ Tuubaa nee na nit ku ne am nga ñaari biir, sa biiru bopp bii ak sa biiru bàmmeel. Sa biiru bopp bii bu mu la yitteel, la cay dem sun borom moo la ko gàddul. Sa biir bàmmeel nag nay sa yitteel, loo ci deful doo ko fekk. Loola sëñ Saaliw nee na radiyallahu taala anhu, sëriñ Tuubaa moo ko waxoon. Kon nit ki saa yu saxee ca lañ gàll ci loosam, mu sax ca góorgóorlu ca la ko Yàlla gàddul, mu bañ koo toggoo, xikma ñëw ci moom. Xikma nag ñëw na ci Alxuraan ci anam yu bare bare. Am na wàccuwaay ci diinu Yàlla yi, ci wax ak ci jëf. Xikma dana ñëw ci Alxuraan bi maanaa as sunna ak li ñëw di leeral shariha yi. Rabbana wabxas fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa yusakkihim innaka antal azizul hakim, suratu Baqara aya 129. Ak kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yusakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamuna, suratu Baqara aya 151. Xikma dana ñëw bi maanaa annubuwa, nekkee li sunu borom wax: fa asamuhum bi isnillahi wa xatala Daawudu jaaluta wa ataahu llahu mulka wal xikmata, ba aaya ba jeex, suratu Baqara aaya 251. Wa saddatna mulkahu wa aataynaahu al xikmata wa fasla al xitaab. Xikmata foofee annubuwa la, suratu Saad aaya 20. Wala ma jaa xiisa bil bayinaati qaala qad jixtukum bil xikmati wa li ubayyina lakum ba'da allasi taxtalifuna fihi fattaqullaha wa atihuni, suratu Suxruf aaya 63. Xikmata foofu mooy annubuwa. Xikma dana ñëw bi wax naa al fiq, wax gi sunu borom wax ne yuutil xikmata man yasaa wa man yuutil xikmata faqad uutiya xayran kasiran wa maa yadakkaru illaa ulul albaab. Am na ñu wax ne foofu mooy fiq. Man yuridillahu bi xayran yufaqihu fi diin. Xikma dana ñëw bi maanaa al fahmu ak layu xel wu jub bu dëppook sariya. Wala qad aatayna Luqmaan al xikma. Xikma googu mooy al fahmu wa xujjatul xaqli wafqan li shariati. Moo tax mu ne wala qad aatayna Luqmaan al xikmata anuskur lillahi, ba aaya ba jeex, Luqmaan aaya 12. Xikma dana ñëw bi maanaa al izza, al izzatu xikmatun baaliqatun fama tuxni nusur, aaya suratu Xamar aaya 5. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawxisati al xasanati. Kon xikma mi ngi noonu ci Alxuraan. Waaye ba tey ci sunna jël nañ ci Ibnu Mas'ud mu ne dégg naa yonte mu ne ñaar dong lañ war a iñaane, lañ war a ñee: ku Yàlla jox alal mu di ko dépensé ci yoon Yàlla, di ko def ci dëgg, ak waa joo xam ne Yàlla da ko jox xikma mu di ci atte di ko xamle. Hadis bi Buxaari yi, Muslim nett na ko. Kon maxanaa bi mooy Yàlla jox ko xikma mu di ko jëfe, di ko jàngale. Xikma nag mooy lépp lu dox sa diggante ak réer, lépp lu lay jàjji sa diggante ak bon ak caay-caay, loolu xikma la. Jël nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu wala radiyallahu anhuma mu ne yont bi daf ma xëcc, daf ma ci boppam ne allahuma allimhul xikma, Yàlla na nga ko xamal xikma. Hadis bi Buxaari yu net na ko. Nee nag Ibnu Hajar nee na nag ñiy sara wute nañ ci xikma bi ñaan Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan Ibnu Abbas lan la. Am na ñu wax ne mooy alquran, am na ñu wax ne mooy jëfe ko, am na ñu wax ne mooy sunna, am na ñu wax ne mooy al isaabatu fil xawle, lépp loo wax muy noonu. Am ñu ne mooy alxasiyatu, mooy ragal Yàlla, teewlu Yàlla. Am na ñu ne mooy ngay déggee ci Yàlla. Am ñu wax ne mooy alxaqlu.
Am ñu ne mooy li nga xam ne xel dana seede ak wéram. Am ñu wax ne mooy leer koo xam ne day tàqale diggante ilham ak waswaas. Am na ñu wax ne mooy Yàlla may la luñ la laaj nga tontu tontu bu gaaw te ànd ak jub. Yëpp boroom xam-xam yi wax nañ ko. Am na ñu werante tamit ci boroom xam-xam yi ci xikma bi Alxuraan tudd. Am na ñu wax ne mooy annubuwwatu ak yonent. Waaw, lii lu wér la, waaye nag gën naa yaatu loolu ci Alxuraan. Xikma baat bu général la, dana firi dégg diine, dana firi xam-xam bu yaatu ci mbirum diine ak Alxuraan. Ñu tegtaloo ci wax ju siiw ji ne raxsul xikmati maxaafatallah, bopp xikma mooy ragal Yàlla. Ku ragal Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb, sun borom jox ko xikma. Kon mu ngi noonu. Xikma nag ay darajaat la, jarul ñu ci guddal. Am na ñetti daraja, dañ ciy jaar noonu rek jàll. Xikma nag mooy jëf li war ci anam gim ware ci waxtu wum ware. Am na ñoo xam ne alxikma nag mooy alquran, xam-xamu alquran, xam yañ folleek ya ko folleek, aay yi nga xam ne muhkama la ak aaya yi nga xam ne mutasaabih la, ak yi jiitu ak yi mujj, yi aaya yi nga xam ne day daganal ak yi xaraamal ak yooyu yëpp. Am na ñoo xam ne bépp baat bu la waar jàjj la jëmale ci teraanga wala mu tere lu bon, loola xikma la. Am na ñoo xam ne nag xikma 10 xaaj la, juróom-ñeenti xaaj yëpp dañ koo def ci noppi, fukkeel ba nag mooy beru nit ñi. Kon xikma mi ngi noonu. Moo tax sëñ bi ne ñaan Yàlla ne maa ngi lay ñaan nag ma ubbil sa buntu xikma yi yow sun borom. Kon bopp xikma mooy noppi. Moo tax Omar Ibnu Abdul Aziz daana wax ne bu ngeen gisee nit muy noppi, mu sàlloog noppi di daw nit ñi, na ngeen ko jege. Kooku ku ko jege mu joxal xikma. Wax nañ ne taarub jigéen mooy bari kersa, waaye taarub góor mooy al noppi, te noppi ci xikma la bokk. Kon sëñ bi nee na Yàlla Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad bi nga xam ne moo gën a lëng ci mbir yëpp, moo gën a lëng ñëpp xel, moo gën a lëng ñëpp jikko, moo gën a lëng ñëpp melo, moo gën a lëng ñëpp jëflante, moo ëpp ñëpp xel, gën a lëng ñëpp xel, gën a rafet ñëpp xel, gën a jub ñëpp inde mbir mu mën a doon ci muy lu baax rek. Yonte mooy ka ci xam ne mooy al arjax, waaye na nga sëlmal ci moom ak ñoom ak saabaam ba noppi. Yàlla maa ngi lay ñaan na nga ubbil sa buntu xikma yi yépp. Ab waaba la wax xikmatika iftax. Jëmmi salaatu gi nag 2948 la. Boo arrêté salaatu gi yëpp, valeur numérique am 2948, loola mooy huwa 11, boo ko multiplier par 268 moo lay jox 2948. Wala nga jël Habibu 22, soo ko multiplier par 134 moo lay jox 2948. Wala nga jël Muhammadu 92 multiplier ko par 32, lu mu la jox boo ci yokkee 4 mooy 2948. Mu xam 92 fois 32 moo lay jox 2944. Nga yokk ci 4 te mooy xarifi Muhammadu, mu jox la 2948, valeur numéro bi salaatu gi. Wala boo jëlee sallallahu ala Muhammadin 368 nga multiplier ko par 8, moom itam moo la jox 2904. Nga yokk ko ci sallallahu ala Muhammad, ñeenti Muhammad la, ñeenti 92 la, nga yokk ci ñeent yooyu mu jox la 2948 di jëmmi salaatu gi. Ba tey bu la neexee al ahadu 44 la, nga boo ko multiplier par 67 moo lay jox 2948. Wala boo jëlee 66 nga multiplier ko ci al ahad 44 moo lay jox 2904. 2904 nag boo ci yokkee al ahad bi nga xam ne ci leen ko multiplier muy 44 Mu jox la 2948. Kon gis nga salaatu gi mi ngi noonu, dafa riche ci wàllu numérologie. Jëmmi arjax rek 243 la, Muhammadin arjax boo ko boolee 335 la lay jox. Kon salaatu gi mi ngi noonu. Gis nga xikmatika rek, xikmatika wala bi jaaxi abwaaba xikmatika, baatab xikmatika moo tolloog fathu 488, iftax moo tolloog fattaax 489. Kon salaatu gi képp ku bëgg Yàlla ubbi la buntu xikma yëpp, buntu sases yëpp, dee ko sikkar limub ay baatam, wala nga di ko sikkar limub ay xarafam, wala nga di ko sikkar limub 243, wala nga di ko sikkar limub 335, wala nga di ko sikkar limub 488, wala nga di ko sikkar limub 489, wala nga di ko sikkar limub nag 66, wala nga di ko sikkar limub 2948. Faaw sun borom ubbil la buntu xikma yépp. Jëmmi salaatu gi di sat baat la, di 80 xaraf, 80 xaraf. Kon comme neex nga di ko sikkar 17, comme neex nga di ko sikkar 80, comme neex it nga di ko sikkar limu 92 di Muhammadu, comme neex it nga di ko sikkar 243 di arjax, comme neex nga di ko sikkar 335 di Muhammadin arjax, comme neex nga di ko sikkar 66 te mooy Allah, comme neex nga di ko sikkar 488 mooy xikmatika, comme neex nga di ko sikkar 489 mooy iftax moo tolloog fattax, comme neex nga di ko sikkarit 2948. Kon mën nañu yem fii beneen jotaay, ñu ñëw ak yéen ci geneen salaatu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yàlla ñu Yàlla ubbil buntu xikmaam yépp ci lu feeñ ak ci lu nëbb, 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 lu feeñ.